Ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi leen di fay, Cheikh Tidiane, Soxna Fati, Chérif, Aminata Mbaare, borom éducation. Yow mi fi jiitu. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu, déwénati, ñu lay baalu àq.
Baal naa leen, ngeen baal ma.
Yal nañu Yàlla boole baal.
Amiin, amiin.
Maymuna dafa nekkoon ci dossier yi, mais yegsi na ni mu koy waxee maître Ndiaye. Xam nga nag sànq dañ fi junj waxtaan, ma wax fi benn kàddu ne président da koy baal nu ko neex, Chérif ne ma du noonu. Lu ci mën a am. Moom Maymuna Ndiaye yegsi na, te su yegsee nañu indil ay leeral ci lu jëm ci wàllum grâce présidentielle.
Grâce, comme ni ngeen ko xamee, njiitu réew mi, charte réew bi moo ko may mu jéggal ku ko neex. Loolu nag ñu koy def ci ñeenti événement yoo xam ne ñu ngi xew ci at mi. Lu ci demee ni Korité, Tabaski, lu ci demee ni ay fin d'année ak yooyu, ci la ko yoon may daal. Mu am sañ-sañ bi jéggal ku ko neex ci kaw moom mooy xool ana nit ki ndax yellool na ko am déet. Loolu ay critères yoo xam ne la moom rek a xam.
Mu ngi noonu, njiitu réew mu Sénégal, Chérif nee na lu ci mën a am nañ dem seetaan élément bi ci Maymuna def. Bu ñu dellu siwaatee gën a yaatal waxtaan bi, ñu gën a comprendre lan mooy grâce présidentielle ak ci yan anam lañu koy yëkkatee jëmale ko ci ñi caabi féete gannaaw.
Lu ci demee ni Korité, Tabaski wala sax ci njeexitalu at mi, njiitu réew mi yoon daf ko may mu gracier ñoo xam ni caabi daf leen a féete woon ginnaaw, ci kaw ñu am bonne conduite. Wante lu grâce di tekki dëgg-dëgg?
Tey jii bu ñu la condamné, maanaam ñu tëj la, suñ la tëjee ba xam ne yoon pare na ci liggéeyam, président mën na ne kat bu fekkee ne dañ laa tëj ci moom, ci misaal 5 at, bu toogee benn at, 3 at, 4 at, balaa liñ la tëj muy 5 at yooyu muy jeex, mu ne li ci des man jéggal naa la ko.
Boo demee ci ministère bi ñu dénk wàllu yoon, dañ ko fa jagleel ab makkaan, ay magistrat di ko saytu.
Dañuy xool ci seen liste yi ñuy proposé, ñu xool ndax condition yi nga xam ne moom la nit ki war a am pour mën a bénéficier grâce am na ba pare. Ñu préparer seeni liste, defal ñu benn liste bu mag, indil ñu ko. Bu ñu ko indilee, ñun aussi, ñun ñu direction bi fii dañuy def benn commission. Commission bi, man ak samay naataango ñoo ciy toog. Bu ñu toogee, ñu discuter, xool benn par benn, xool ndax critères yi tel ndax nit ki remplir na ko wala remplir ko. Su ko remplir nag, su ko defee bu boobaa ñu ne kii war na bokk, warul bokk. Bu ñu demee ba pare liggéey boobu yépp nag ba tënk ko, dañ koy def lu ñuy wax projet de décret, jébbal ko njiitu réew muy président de la République. Su ko defee moom ci mbaaxam mu daal di nekkat waaw, lii man mën naa ko signer.
Boobu sañ-sañ ñu mën koo amalee ci ñaari fànn.
Grâce collective nag, yenn pays yi comme lu mel ni France wala yeneen démocratie libérale yi, bëriwu fa wala lool. Ay grâce partielle rek moo fa nekk, parce que dañu yaakaar ne loolu mun na def en sorte que pouvoir judiciaire ñu fragiliser ko. Déjà xam nga Sénégal léegi am nañ problème exécution peine yi. Su fekkente ne dañuy dem souvent ba di grâce ay nit yu bëri, victimes yi dañuy foog ne peut-être dëkk bi amul yoon, wala même bu amee yoon, yoon def na li mu waroon def, mais problème exécution moo des, day am lu ñuy woowee benn impunité. Beneen bi mooy grâce partielle. Grâce partielle loolu aussi président moo ko may ay nit koo xamante ni dafa def demande bi, parce que loolu aussi dafa am benn formalisme, c'est-à-dire que ki bëgg a grâce moom mooy def demande bi, wala avocat bi, wala procureur mun na ko def aussi, wala it benn xaritam wala mbokkam mun na demander ñu gracier ko.
Yenn saay ñu bàyyi ku ñu tëjoon kaso mu jur coow, magistrat bi ak avocat bi seen gis-gis wute ci.
Na arme politique ñu bëri ne woon nañu c'est soumis au pouvoir discrétion du chef de l'État, te wax nañu dëgg aussi, de sorte que président moom mooy xool ku ko neex mu gracier ko. Moo tax aussi yaakaar naa ni foog ñu entourer grâce bi, xool yan nit la ñu war a génnee.
Yoon dafa nekk loo xam ne ñi ko jàng daanaka ñoo ko xam, même ñi ko jàng sax des fois gis-gis yi danañ wutee, parce que noonu lañ ko loolu noonu la tëggoo, mais liñ ci war a jàpp daal mooy.
Ci suñu politique pénale, lu ci bari itam dañuy xool nit ki ndax tëdd na xaaju lañ ko tëjoon kaso, bu ko defee ñu mayaat ko chance, lépp ci kaw mu wane bonne conduite.
Muy noonu, muy dossier bu Maymuna Ndiaye mu def ko, Cheikh Tidiane, Chérif, Aminata, ci lu jëm ci wàllum grâce. Muy nag reportage bu am solo que li ma ko waxee, c'est important ngi indi ay leeral, Maymuna.
Ni comme ni ngeen ko xamee, tout le temps dañuy dégg kii gracier nañ ko, diw bokk na ci liste bi. Ñu bëri dañuy bëgg a xam affaire yi nan lay demee, commission bi ko yore, ñan ñoo ci nekk, grâce bi pour nga bénéficier wu nan ngay def. Loolu lépp dafa nekk ay laaj yu samp yoo xam ni nit ñi war nañoo mën a xam nan lay demee. Même si Président de la République moom moo am sañ-sañ gracier ñu ko neex.
Très bien. Très bien, Aminata.
Mais ci sa reportage bi, est-ce que grâce boobule pour nit ki mën ci bénéficier, dafa am benn procédure bu ñuy topp balaa président di signer quand même grâce boobule?
Comme ni nga ko waxee Aminata, grâce bi dafay topp benn procédure. Procédure bi nag du yàgg, ndax ci benn semaine rek, ay diir ay bis, ñoom magistrat yi ci njàppandalu administration pénitentiaire dañuy liggéey ci seen biir, ci la ñuy defar liste. Liste boobu nag buñ ko jëlee dañ koy soumettre njiitu réew mi. Bu mujj bu yàggul dara bi ci tabaski bi, njiitu réew mi jël na ci 2 fan jàpp 3 fan avant tabaski bi. Ci kaw loolu nag projet de décret lañ koy tuddee. Bu nekkee projet de décret bu demee ci moom, moom mooy def signature am ne liste bii laa gracier, mu daal di dem.
Validé. Ok.
Léegi bu fekkente ne détenu yi la, ñi nga xamante ne ñoom ñoo éligible, ñin war a gracier, ñan lay doon?
Chérif, ñi nga xam ne éligible nañu tey, waxuñu rek koo xam ne dañ laa tëj, maanaam nga faat nit wala nga def détournement wala nga def ñu toppee la escroquerie ak lu ni mel, yow doo bokk ci liste bi. Du loolu. Mën nga bokk ci délit yooyu ñu gracier la, parce que moom njiitu réew mi moom moo am sañ-sañ bi, constitution moo ko may pour mu gracier ku ko neex. Léegi nag am na ñaari ñoo xam ni du ñu bokk, maanaam koo xam ni dem na cour de cassation ba pare, koo xam ni peut-être def nañ pourvoi en cassation, wala koo xam ni maanaam def nañ appel ba pare. Xam nga loolu moom mënatoo bokk. Bu weesoo ñaar yooyu daal, nga def appel wala beneen bi, éligible nga.
Elle est
Très bien.
Waaw,
suspensive quoi, la grâce.
Waaw.
souvent ñu bari dañuy jàpp ni quand même yëf yi dafay am par parloo wala yaama neex ci biir. Est-ce que mën nañ jàpp ni ci biir moomu dafa am ñoo xam ne dañ leen privilégié au détriment d'autres personnes?
Laaj bi laaj nañ ko ñi nga xam ne jox nañ dëkk nañ leen suñu micro ci élément bi, mais li ñu wax, bu fekkee avocat bi la, moom nee na d'accordul ci nga am yenn peine yoo yenn nga def yenn délit yoo xam ni tey ji ñu ñëw njiitu réew mi gracier la, comme fan yi ñu génn li ñu gis. Nee na moom bu sañoon ñooñu duñ ci bokk, dañuy amaat beneen composition boo xam ni ñooñu ñooy jàppale magistrat yi nga xam ne ñoom lañ fi teg. Bu ko defee ñu leen di concert, ñu nekk benn liggéey boo xam ne c'est concerté, duñ ci juum, ndax nee nañ mën na yee récidive, maanaam mën nañ la gracier tey jii nga def loo xam ne dafa doy waar, ñëpp teg ci seen bët, ku ne di polémique, suba ñu bàyyi la nga ñëwaat def lu mel noonu.
C'est ça.
Avocat bi moom dafa ànd ci loolu.
Même chose.
Bu dee magistrat bi nag moom nee na moom comme loolu njiitu réew mi yoon moo ko may sañ-sañ boobu, du ci def commentaire. Li muy gis rek mooy ku nekk daal am nga ci sa avis boo mën a wax.
Boo mën a waxal sa bopp. Dernière question, Maïmouna, dañuy dégg grâce, dégg libération conditionnelle, lan moo leen wutale?
Grâce ak libération conditionnelle boo ko gisee dafa am tuuti différence. Différence bi mooy bu fekkee libération conditionnelle la, loolu jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon moom moo koy xaatim.
Ministre de la justice.
Alors que fii nag njiitu réew mi moom la yoon may sañ-sañ, moom mu daan koy def ci kaw projet de décret buñ ko soumettre, mu daan koy valider. Léegi nag bu fekkee ni beneen différence bi aussi, bu fekkee dañ laa gracier, mën nañ toog rek ña xaaral 2 weer nga tëdd, mën nañ laa bàyyi wala tuddoo lu yàgg ñu bàyyi la. Alors que fële foog sa moitié peine nga purger ko. Mun buñ la tëjee maanaam 5 ans, foog nga tëdd 2 at ya ak genn wàll ya ñu doog laa mën a bàyyi luñ duppee liberté conditionnelle.
Genn wàll, tout à fait. Baale.
Bu fekkee perpétuité lañ la dóor nag, loolu foog nga tëdd 15 at kaso ñu doog laa mën a bàyyi. Loolu la loi bi wax.
Au moins minimum quoi, 15 ans minimum.
Au moins 15 ans au minimum. Mais am na nag au delà ñoo xam ni peut-être yoon moo leen ay cas de force majeure la, ñoom dañ leen di bàyyi ñu bokk ci grâce bi.
Waaw. Très bien. Li tax ñu laaj bi, dañuy dégg tout le temps ñoo xam ne dañu leen di tëj perpétuité, mais après 20 ans lañ leen di libérer. Le plus souvent fii da ngay gis ñoo xam ne dañuy tëdd kaso, ñu ne la am ngeen perpète, mais bu ñu defee 20 ans, au bout de 20 ans dañ leen di baal.
Waaw, mooy loolu limitation de peine la. Dañuy ñëw xool Ne comme tëdd nga 15 ans, 15 ans minimum. Xam nga 20 ans ci la bokk.
Ci la bokk, ñu mun la bàyyi nga dem.
comme ça
C'est important, may mun a ci laaj yi, Chérif, waaw.
C'est important, mooy leen doon wax sànq rek ci mbiram njiitu réew mi ne même nit ki même du la loo yoon may rek nga daal di koy def, parce que buñ fàttali ko affaire Wuri Diallo boobu, président dem na ba rendre compte ne moom dañ ko induire en Malheureusement ne woon na dañ ci ubbi enquête leerlu ko boobu ba léegi aussi France daal di xëj.
erreur. Mais Wuri rëcc na de, dem na de.
Moom la moom koy xaar beneen Wuri waaye.
Beneen Wuri, waaw, Wuri bi moom.
Ci grâce yooyu aussi ñu daal di saluer quand même benn boo xamante ni mooy Pape Ndiaye mi doon kii ak ñoom.
La bande à Ino et Alex.
Barki dem gis ngeen ko ak Asmalik Diop ak Ousseynou Thiam fële ca Ndar. Ca plutôt Rufisque ñu daal def ak témoignage, moom bëgg na quand même dabewaat. Te xeet bu mel nii bëgg na également askan wi jàppale ko. Te loolu je pense que day lu am solo. Réccu na ko. Lu mat 20 at nga daal di koy def ci kaso ak
Te boobu xale la woon Pape, il avait 18 ans.
18 ans, waaw.
18 ans.
24 ans.
Nga def 24 ans, léegi yaa ngi sa.
42 je pense.
Bëgg naa kii waat parce que bon jàng na métier foofu. Bëgg na kii waat, mi ngi yee gone yi, wax na lu am solo ko ci gone yi nga xamante ni. Nee nañ dañu jëfandikoo yenn xeetu alcool yeeg yooyu, surtout jakataay di sànku. Te bëgg na cee bay waaram. Je pense que ku jar a jàppale.
C'est important, may mun a ce reportage bi, parce que ni ñu koy waxee saa su nekk, kaso yi as pour ñun ñëpp mbir la foo xamante ne si rëq-rëq àddina moo la fa yóbbu nga dem purger sa peine fay, mais nag soo génnee waroo nekk des ci kaso bi, société bi waratuñu la juger parce que li nga waroon tëdd ci sa peine def nga ko ba pare, nga war a jox seconde chance.
C'est pas évident de réussir sa réinsertion sociale.
Problématique.
Ak même professionnel tamit problème bu rëy la. Démb sax xaw ma ci ban journal la maa ngi gis mi ngi def gëstu ci loolu que ñi nga xamee ni dañuy dellu si waat duggaat ci famille bi, mais dañ leen di bàyyi xel.
Exclu.
Dañ leen di bàyyi xel naan la kii de dafa rayoon. Est-ce que wóolu na ñu intégré ko ba léegi ci cercle familial bi?
Ci côté gi ci HLM mooy ci da moom it dafa faatoo nit ñu bon kaso, ñu baal ko, mu ñëwaat faataat beneen doomu aadama.
C'est important.
Ci amoon na fi coow.
Waaw, coow bi amoon na fi, mais may mun a sa gëstu bi am na solo.
Noonu, waaw, mooy peut-être récidive la, xam nga, te looloo tax avocat yi ñu ci bëri bëgg nañ ñu def taxaw seetlu.
Très bien.
Gëstuwaat commission bi, ñu gën koo dooleel, mais comme li nga wax rek, soxna Faty, ci fànn boobu, maanaam ñi nga xam ni dañoo tëjoon, dañ leen tëjoon kaso ba pare am lu bëri lu jàll. Grâce bi tamit loolu parfois mooy nekk njëriñ, parce que buñ demee ba ci biir xam ni yow am nga bonne conduite, war nañoo mën a xool nan lañ la génnee, parce que joxaat la beneen chance.
Seconde chance.
Léegi nag ci biir la ñuy xool ndax yow da nga koy defaatam doo ko defaat, loolu ci nit ki la.
Très bien.
Waaw, mais nag yoon am na yu mu fi teg peut-être yoo xam ni ñoo xam ni am nañ sañ-sañ ñu gracier leen parce que seen bonne conduite la.
Pour ñu def. Très bien.
Mais am na tamit ñoo xam ni seen wér-gu-yaram léeg-léeg moo leen ni mooy tax ñu bàyyi leen.
Ñu dem.
Wala seen at féete na kaw. Ku am plus de 65 ans, loolu day nekk cas de force majeure. Léeg-léeg da ngay am feebar yoo xam ne ñu yóbbu la nga jege sa njaboot mooy gën.
Maladie chronique yi. Très bien.
Wala Yàlla di def li gën.
Mu ngi noonu.
Parfois aussi mën nga nekk mineur. Ñu xool ni yow ñu tëj la fii amalu leen benn njëriñ. Bu ko defee ñu boole la ci liste bi. Dafa am yu bëree bëri yoo xam ne daal moo nekk ci biir te ñoom moom la ñuy jéem a saytu.
Très bien, may mun a li nga def am na solo. Damay dégg gars yu bëri naan mineur place am du kaso, redressement la soxla. Ñu jaajëfal la bu baax a baax ci lu jëm ci société.